Caatu Jaabi. May bëre mbapat moo ma yoroon.
Kii nii.
Kii mooy Père Dora.
Oho.
May nekk igireel ak si biir.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma yoroon may bëre mbapat.
Oho.
Ku xam làmb la ndeysaan.
Kon xam na làmb.
Waaw, xam na làmb.
Njaga, ñii ñoo war a toog ci
Ci siège bi.
Ci siège bi.
Te ñoom dañoo war a tedd ci làmb.
Siège ku ciy toog da nga war a xam làmb.
Ndax moom mii dafa bëre. Ba lu tax mu bàyyi bëre, def ci am blessure.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loolu taxoon mu bàyyi bëre tey.
Oh.
Mu ñëw daal di yor xale yi.
Lamb nañ leen gestu, ñoom dañoo bokk ci lamb.
Waaw, loolu dëgg la. Mu ñëw daal di yor xale yi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu day am solo.
Te noonu lañ sonne ci xale yi.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Jàmbaar la.
Waaye
Caatu Jaabi ak Bébé Ama.
Waaye Njaga, ñi ngi am quatrième combat de la soirée.
Ndeysaan.
Bébé Ama, écurie Askan bu Yaraax, moom mooy daje ki nga xam ne mooy Caatu Njaabi, écurie Géejawaay mbooloo.
Géejawaay mbooloo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boo xoolee ci wàllu taay neexoo nan.
Neexoo xale yi xanaa.
Waa, donte Bébé Ama moo sut tuuti waaye bariwul.
Neexoo nan.
Combat yi ñu fi jot a gis daal, loo ci xool lu ci nekk da ngay xam ni jaadu na, Alaaji Mbay.
Dëgg la, Njaga.
Ba tax na Serigne Modou Niang.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na ko yërmande suy borom teeru.
Ndeysaan, yàlla na.
Ndax lu tax tey ma sawar a ñëw ci bisam?
Dëgg la.
Ndax promoteur la boo xamante ni nii.
Ndeysaan.
Maanaam tey moom musul dàq benn presse.
Wallaay ndeysaan.
Promoteur la boo xamante ni lépp lu mu mës a am da koo yaatal. Ba tax na tey man damay sot ci ay bisam. Lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw fas yéene couvrir ko ak yow.
Yàlla na àjjana.
Loolu mënul ñàkk.
Barke yonent bi. Te Njaga, xale yu bare doon nañ ay champion. Te sëñ Modou Niang moo leen génnee fii ci làmb.
Dëgg la, Alaaji Mbay. Maa ngi fàttali fële ci stade Iba Mar.
Ndeysaan.
Diggante Nees ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekkoon combat bu neex bu amoon coow. Fële ci stade, su ma juumul, Iba Mar. Wala mu nekk Demba Diop, diggante Papa Sow ak ki nga xamante ni mooy Nees. Serigne Modou Niang moom moo ko tëggoon. Mu nekkoon combat yoo xamante ni tey ñoom ñooñ ci lañ jógee. Lamb di leen bàyyi xel. Ba ci ñoom Gris Bordeaux ak yeneen i mbër yoo xamante ni sëñ Modou Niang def na leen champion.
Waay Njaga waay.
Ndeysaan.
Njaga Star. Waaye Njaga, arbitre baa ngi waaj a sifflé. Bébé Ama ak ki nga xamante ni mooy Caatu Njaabi. Bébé Ama moo nu won ginnaaw. Caatu Njaabi lanu jàkkaarloo. Arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement bi di tere.
Dëgg la. Di leen fàttali règlement mënul ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xale yi léeg-léeg dañuy toll topp seen fugg ba duñ bàyyi xel règlement bi.
Dëgg la, Njaga.
Gis nga at bi siffleegul sax, commencé nañ lewtoo.
Li nga doon wax ñëw na.
Moo nekk noonu.
Ndax laajul woon ay consultant.
Ndeysaan.
Léegi sifflé na combat bi, Njaga.
Waa, loolu dëgg la.
Attention.
Allo.
Ama, Bébé Ama. Bébé Ama li mu def nii. Bébé Ama li mu def nii, lu ko ci xiir? Dana jël avertissement.
Waaye teetal la, teetal la, lamb lépp teetal la.
Waaye bii waaw, ñoom ñaar ñëpp danañ am avertissement.
Ñun amoon nañ benn mbër moo xam ne bu daan bëree mbapat.
Ah.
Su arbitre sifflé da daan arrière génn saako bi, raxas loxo yi, ñu ne la jeex na, waaye arbitre sifflé waatee rek mu daan la. Moo tax lamb lépp teetal la.
Ay Bébé Ama waay.
Dafa am bitel boo xam ne sëriñ bi dana ko lii dernier arbitre sifflé rek nga koy dem jëli ko.
Bébé Ama, lii mën nga cee ñàkk.
Waaye dina jël avertissement.
Mën nga cee ñàkk.
Dina jël avertissement, dina jël avertissement. Waaye dernier bitel bi dana ko fa arbitre sifflé pare ko soog ko sangoo.
Waaw.
Cey lamba garaaw.
Lii wóorul, mën nañ la cee disqualifier.
Waaw, lamb dafa doy waar.
Bébé Ama dafa génn léegi.
Waa, xale yi dañuy faral di privilège sa gàllaaj bi.
Gàllaaj.
Te loolu daanaka gàllaaj quatrième position la ci mbër. Entraînement, contact, liggéey ba wow kongu, teel a xëy entraîné na, teel a nelaw.
Waaw.
Loolu mooy gàllaaju mbër bu njëkk bi ginnaaw bi say ñaanu waajur wéyee.
Waa, léegi arbitre bi da leen jox avertissement.
Waaw, te mbër mu ndaw damay ragal bugguma ñuy dagg sa xaalis.
Waaw, comme ñoom seen temps bi bariwul.
Temps bi bariwul, liñ lay fay bariwul.
Ah.
Da ngaa war a moytu loo xamante ni dañ ciy comp sa xaalis.
Léegi temps bi mi ngi ko bàyyi muy dem.
Ndeysaan, waaw.
Boy bi damay ragal mu jël sax ñaari avertissement.
Waa, lépp mën a nekk. Dafa mel ni dafa niin.
Dafa niin.
Moo waral lu ni mel.
Ndeysaan. Lamba ngi nii ndeysaan. Journée Mouniang Production.
Ko ñaanal rek, yàlla na yàlla yërëm.
Amin waay.
Xale ko ci àjjana firdawsi ya.
Amin yaa rabbi.
Créé na ay emploi de. Bëri na jeunes yi nekk fi nekk champion.
Wallaay ndeysaan.
Moom moo leen def champion.
Xanaa di leen fàttali rek ni grand combat bi diggante Carrière numéro 1 la, écurie Bawol, Ak Tubaabu Joor numéro 2, écurie Tivaouane Peulh.
Bay di wax gars yi ñuy abonné ci chaîne bi Sunu Xalaat TV.
Sunu Xalaat TV.
Waaw, tey Waaw, tey bës Waaw, di aimé vidéo te di ko partagé.
chaîne bi wóor. leeri vidéo. Ndeysaan.
Waaw, jël na avertissement.
Arbitre bi jox na ko avertissement moom Bébé Ama. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na léegi combat bi. Caatu Njaabi mi ngi dox ci kawam, ñi ngi xeex nanu. Attention, xeex nañ, xeex nañ.
Mais Bébé Ama su bëggee xeex nay déplacé wu.
Bébé Ama dafa war a déplacé wu.
Parce que loxo yi jot na.
Attention.
Bébé Ama xeex mun na nekk avantage, mais na sàmm ay tànkam.
Wallaay ndeysaan, na sàmm ay tànkam, sóoraale. Sa waa ji Caatu Njaabi.
Waaw.
Dafa mel ne dafa bëgg a dóor ñëw song.
Waaw, loolu la bëgg.
Attention.
Door na ko, rëpp na. Laa ilaaha, yàlla na ko bañ na. Laa ilaaha illallah. Gis nga.
Oho.
Bébé Ama xeex avantage am.
Bébé Ama xeex bi avantage am.
Waaw, Caatu Njaabi jàppi la bëgg.
Oho.
Ndeysaan. Bébé Ama dafa décidé ci combat bi de.
Door na ko léegi ba mu wàcc.
Waaw, ndeysaan.
Oho. Oh.
Mais Caatu Njaabi am na souplesse bu nekk ci moom. Eh, Bébé Ama fàq na ko.
Daan na ko. Daan na ko. Da ko jëkk a kaaw. Ndeysaan. Oh, Bébé Ama daan na jël bu rëy ki nga xam ne mooy Caatu Njaabi. La ilaha illallah. Oh. Oh. Ay Bébé Ama.
Yaa bëre, yaa duma, yaa daan. Waaw, mi ngi noonu, jël ko.
Daan na ko jël bu rëy bu amul benn werante. Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu di ko félicité.
Daan na jël bu rëy nag.
Encouragé ko.
Dafa mën a bëre.
Ay Bébé Ama.
Bébé Ama, nuyu nañ la. Mais Bébé Ama, li nga bëree. Bébé Ama tey.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Yaraax yëpp. Man balaa may wax damay sant kii. Kii mooy sama lépp, kii mooy lépp. Di ko may maa ngi.
Expliquer ba pare. Expliquer ba pare.
Laa ma ji damaa daj lu métti. 2, 3 semaines laa ko jël. Ñu ne ma laa ma ji doo ci génn. Sama njàmbaar rek Yàlla ak kii moo tax ma génn si. Kii mooy sama àdduna. Ginnaaw sama yaay, kii mooy sama àdduna. Waa liggéey ànd ak samay course, ànd ak samay waa écurie, kenn desul, ànd ak samay deret ñëpp, kenn desul ginnaaw. Tey jii lii laa leen mënoon fayee. Ba fiy jógee dañ maa jaayoon, mais man ku ma xam-xam ni cuune cuunewu ma.
Mais dañoo gis da nga respecté combat bi, arbitre sifflé nga taxaw
Parce que dafa am li ma war, waa Yaraax dañ maa sas. Ba may génn dama jooy. Xale yi ndaw taxaw. Combat bi dafa am lu ma ko bëreel. Combat bi waa kaso ba laa ko bëreel. Parce que dañaa yàggoon sonn ci man. Mosu ñoo fekkee samay combat. Bi mooy sama troisième combat. Mosuñu koo fekkee. Kon tey ji man yoon la ma bëreel leen.
Mais ban message ngay wax waa kaso?
Di leen naan Ama defagul dara. Wallahi lazim, Ama defagul dara. Lii nii non, dañ doon ñëw woon ni maanaam juumte la woon.
Mais Ama, foo jëm?
Fu ma jëm? Na ma jël Liss Ndiago.
Ñeme nga lool.
Liss Ndiago.
Ah.
Jàmm gën ku jub baax na.
Xale Ndiago bi ngay waxal ne.
War ja Daam ñoo dëkk.
Doomu jàmm gën bi.
Xam nga li may daj bu baax ci làmb. Xam nga li may daj bu baax. Liss Ndiago bu bëggee na ñëw.
Non, dañoo gis nga taxaw xeex. Mu doon nga ko sa dóor mu daanu, mais nga bàyyi xeex bu ñëw bëre.
Bàcci Mbaye, Bàcci Mbaye, seeni baaji maa ngi leen di sant bu baax. Dafa am lu ñu def si man. Tey jii du woon sax yoon. Yàlla baax na. Daam ñëw kër ga.
Non, bu loo dara la seet si Ama.